Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp xaq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci seen waxtaanu gàmmu. Thème central bi nag mooy waxtaane soxna yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne ginnaaw loolu mooy thème central bi nag, faaw mu jur ay sous-thème. Mbokk yi, ñi ngi woon ci sous-thème yi nag di ko pàcc pàccee. Mbokk yi, bu ngeen doon bàyyi xel ci waxtaan wi weesu, da ngeen di seetlu ne ñi ngi commencé woon a dugg ci di leeral yan sabab ñoo taxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sañ a denc lu weesu ñeenti soxna, te kaneen ku dul moom ci xeetu islaam sañu ko. Mbokk yi, ba ci jotaay bi weesu jotoon nañoo leeral suñu kemtulaay kàttan alxikma taalimiya, alxikma taalimiya wala alxikma at taalimiya, muy sabab bi aju ci yaatal am njàngaleem wala njàngaleem islaam. Mbokk yi, tey nag sous-thème bi nga xam ne ci lañ fas yéenee dugg mooy alxikma at tashriiya, muy les raisons législatives, muy sabab bi nga xam ne dafa aju ci jagal luwaa yi tënk lislaam. Kon mbokk yi, su ngeen déggee kàddu gi, kon mën nañoo jàpp ne ci denc gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon denc ay soxna, léeg-léeg Yàlla jaare ci ngir matal jagal benn luwaa ci luwaa yi tënk lislaam, wala ngir jagal luwaa yi tënk lislaam. Te loolu mi ngi feeñ ci diggante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ki ñuy wax Zeynab bintu Jahsh. Dinañ ci gën a dugg bu soobe Yàlla. Waaye laata ñu ciy xuus, dañuy leeral ne arab yi ay jamono dañoo fonkoon lool li ñuy wax doomoo. Doomoo mooy adoption. Waaw, ndax doom ñaar la am na lu ñu tuddee fils biologique ak fils adoptif. Fils wala fille biologique wala fils wala fille adoptif. Buñ nee fils adoptif mooy ki nga doomoo, mais buñ nee fils biologique mooy ki nga jural sa bopp. Mën naa nekk góor, mën naa nekk jigéen. Mu mel na kon bidaatu tabanni, muy doomoo, arab yi dañ koo bëggoon lool, waaye nag jéggi woon ci dayo, dañ cee jéggi woon dayo. Waaw, ndax daal buñ masaana doomoo nit, dañ koy wàcce même wàccuwaay bi nga xam ne moom la doomu dëggantaan bi amee. Waaw, ci wàllu miiraas, ci wàllu sëy, ci wàllu araamanteeg yooyu. Waaw, maanaam kiñ buñ masaana doomoo daal, dañ naan diw mii de maa ko doomoo, waaye bu ma fi jógee day, ni ma sama doom yii ma jure ci geño mën a donne, noonu la ma diw mii ma doomoo mën a donne. Sama soxna yii ma denc itam, bu ma ci waccoon kenn, ni muy araame ci sama doomu geño yii ñu takk ko, noonu lay araame ci kii ma doomoo mu takk ko. Ba léegi itam sama doomi geño yi, bu ci kenn amoon soxna ba jota joteeg moom, bu ko fasee, ni muy araame ci man ma denc ko, noonu lay araame ci man kii ma doomoo Wala ñii ma doomoo, ku ci amoon soxna ba fase ko, ma takk ko. Te loola nag, mbokk yi, dëppoo wut ak ni Yàlla bëgge. Kon faaw Yàlla jële ko fi, faaw Yàlla indi loi buy abolir aada jooju, bu fiy jële aada jooju. Léegi nag, ci biir loolu, Yàlla bi mu ko fi bëggee jële, dafa dogal ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne mooy professeur bi gën a mag ci lislaam, mooy jàngalekat bi gën a mag, di joxe ay orientation ak yoon yu bàyyi ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Jàngalekat bu mag boobu, professeur bu mag boobu, Yàlla dogal ci moom nag mu am ku mu doomoo, mu am ku mu adopté, doomoo ko, te mooy ki ñuy wax Zeyd ibnu Xaarisa. Zeyd ibnu Xaarisa, yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koo jëloon goreel ko, maanaam ab jaam la woon. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy goreel. Yemul ci goreel ko, waaye da koo doomoo, adopté ko. Comme yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne lu mu laal rek day am barke, am bayre, ñépp daal di fàtte Xaarisa bi jur Zayd. Au lieu que ñu waxati Zayd ibnu Xaarisa, ñu naan Zayd ibnu Muhammad. Waaw, te mbokk yi, loola doonul lu war a wéy, ndax nit moom santu baayam rek lañ ko war a santale, ndax Yàlla dane: "Ud'uuhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah." Nit daal nay wuyyoo santu baayam, nañ koy woowee, nañ koy santale santu baayam, ndax loolu moo gën a dëppoog maandu gi Yàlla bëgg, maandu gi Yàlla cautionné. Mbokk yi, kon leer na naññi ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa doomoo woon ku ñu wax Zayd ibnu Xaarisa, te loola nag wërta nekk luy wéy. Yàlla bëgg na ko fee jële, waaye nag dafa am fu mu ko jaarale. Fi mu ko jaarale laay bëgg a leeral. Fan la ko jaarale? Bi ñu demee ba Zeydu war a denc soxna, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koo may doomu bàjjanam, maanaam koo xam ne doomu bàjjan la ki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ñu koy wax Zeynab bint Jahsh al Asadiya. Waaw, Zeyd ibnu Xaarisa nekkoon ab jaam, waaye Zeynab bintu Jahsh nag nekkoon ku bokk ci famille bu noble, te mooy famille Quraysh. Waaw, kon mel na ne bokk boole na cib sëy ñaar ñoo xam ne bokkuñu même statut social, li ñuy wax statut social muy rang social, maanaam duñ ay nawle, bu fekkee nawloonte noonu lañ ko war a mën a déggee. Ndax Zeynab bintu Jahsh moom Quraysh la, famille bu am classe la bokk, famille bu noble ca ñoom nañ déggee woon noblesse, ca perception ba ñu amoon ci noblesse. Bu dee Zeyd nag, dañ koy xaw a xeeb, ndax dañ naan ab jaam la woon, kon sëy boobu du mën a yàgg wala du mën a neex. Moo tax naam biñ leen mayantee, Zeynab nangu na de, waaye nangu na ci kaw rek, waaye teewul xol baa ngay bañ. Sëy ba dafa continuer am ay fan wala ay weer wala benn temps bu xaw a yàgg tuuti rek, mu mel ne ñoom ñaar dañuy mel ne sawara ak caas, dañuy mel ne dawkat ak muus, wala ñu mel ne muus ak jënax. Xuloo guddi, xuloo bëccëg, coow guddi, coow bëccëg, mënuñoo ànd. Saa yu ne rek Zeynab bintu Jahsh di wax Zayd ibnu Xaarisa waxu xeebeel, na ko: "Yow dama laa arrangé rek sëy ak yow, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laa rus rek ba tax ma sëy ak yow, waaye xam nga ne yow moos tolloowu ma ak yow, du ma sa morom, maa la gën a am classe, ndax ab jaam nga woon, yonente bee la arrangé rek goreel la. Waaw, man itam ma arrangé la rek sëy ak yow, waaye maa la gën a bokk ci yax bu rëy fuuf. Yow amoo juddu, yow bokkoo fenn fu ñuy tudd, amoo benn cause buy tax nga mën a nekk ku noble." Xam nga lii metti na. Ah, moom Zayd nag, ba mu demee ba sonn ca coow la, mën a tuta supporter coow yi, parole de mépris yi nga koy wax, waxu xeebeel yi, mu daal di fase Zeynab bintu Jahsh. Sëy ba tas. Bi sëy ba tasee rek, problème bi commencé nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di commencé di am jafe-jafe. Ndax lan? Zayd ibnu Xaarisa mi takkoon Zeynab bintu Jahsh, yonente bee ko doomoo woon ba ñëpp naan Zayd doomu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Léegi nag fase na Zeynab bintu Jahsh. Yàlla wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag ne ko takk ko, ne ko sa doom ji nga doomoo te mu takkoon Zeynab bintu Jahsh, fase ko, léegi nag jëlal soxna si mu fase, takk ko yow.
Yonent bi nag mel ne ku yanu ba diis gann, ndax mi ngi naan: waaw, kii bu ma ko takkee te ki ko yoroon nekk ku ma doomoo woon ba ñëpp fàtte turu baayam, jox ko sama tur naan Zeydu doomu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, mu fase soxna ma takku ko, kon nan laay mën a génnati ci mbedd mi? Nan laay mën a rombati waa Quraysh di leen nuyu? Ndaw gàcce, gàcce googu de àttanuma ko. Mu commencé jëllale. Yàlla da ko ko wax ndànk, inspiré ko ko discrètement, ne ko takk ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mel ne kuy jëllale, te Yàlla nag moom du maslaa dëgg. Moo tax nag ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam di jëllale di jëllale ba Yàlla xam ne lii nag moom maslaa du ko régler, Yàlla indi benn aaya nag, indi ko ci Alquran, mu ne fàng ñëpp gis ko. Mooy fi mu waxe ne: wa taxsha nnaasa wallahu axaqu an taxshaah falamma qadaa zaydun minha wataran zawwajnaakaha likay laa yakuna ala almuminina xarajun fi azwaaji adciyaihim ida qadaw minhunna watara wa kaana amrullahi mafcuula. Mu jeex tàkk. Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: yow maa ngi naan la takkal Zeynab, dencal Zeynab, dencal Zeynab, nga mel ne ku ma déggul. Dencal kii. Waaw, waaye yow fi mu ne nanguwoo koo denc, ndax yaa ngi xool boo ko dencee looy doo jarati dara ci penc mi. Soo génnee ñëpp naan Muhammad sallallahu alayhi wasallam denc na soxna soo xam ne ku mu doomoo woon, fils adoptif am moo ko takkoon ba ñu divorcé. Waaw, léegi daal yow day mel ne nit ñi nga gën a, maanaam coowi nit ñi nga gën a ragal ci samay daan, coowu nit ñi nga gën a ragal ci samay daan wala ci sama mer wala lu may merloo. Waaye dencal Zeynab mi waay. Waaw, boobu nag ca la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkk pexe, ñàkk pexe, waaw, daal di denc Zeynab bintu Jahsh. Gisoo de, kon aada jooju nga xam ne sii woon na ci société arabe bi, muy tàmmoon nañ di doomoo ay nit, te ku ñu doomoo wàcce ko même wàccuwaay bi doomu geño amee, te loolu wërta nekk, ndax doomu geño yemut ak lenn. Yàlla bëgg fee jële loolu nag, ki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la ko jaarale. Doomoo na Zeyd ibnu Xaarisa, takk soxna jot, mu jël Zeyd ibnu Xaarisa may ko doomu bàjjanam bu ñuy wax Zeynab bint Jahsh. Ñuy xuloo di xuloo ba sëy ba tas. Yàlla wax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko takk ko. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag bi mu takkee, bi mu dencee soxna soosu nga xam ne ki mu doomoo woon moo ko dencoon ba fase ko, ca la aada jooju jeex nag. Waaw, ndax képp kuy jaay noblesse, di jaay ak tedd nga, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo la gën a noble, moo la gën a tedd. Ginnaaw nag moo rusta takk soxna soo xam ne ku mu doomoo moo ko dencoon ba fase ko, ginnaaw moo rusul def lool nag, kaneen du ko rusati, kaneen du ko rusati. Waaw, kon loolu day gën a matal luwaa yi tënk islaam. Ndax kat damay wax ne lii bu ko Yàlla réglé wutoon jaarale ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxuma la arab yi de, waaye ñun ñii, ñun xeetu nit ku ñuul, rawatina sénégalais, nga xam ne dañoo bëgg maslaa. Ah, dañoo bëgg maslaa de. Léeg-léeg nga gis ku la jox doomam ne la soxlaatuma ci moom dara, ay yaxam laa la laaj. Waaw, lii kay bu ko Yàlla réglé wutoon, kon defe naa ne fii ci Sénégal moom di nga fi gis sax transfert u njureel, kuy transféré ak njureel. Waaw, koo xam ne day sant Jóob, am doomam xaqan ju war a sant Jóob, mu dem moomale ko ku sant Mbay, ne ko bés ni ki tey daal yaay baayam, am nga ci moom àq ju ma amul ci moom ak sañ-sañ bu ma amul ci moom. Bés ni ki tey bu ko kenn santale Jóob, nañ ko jox sa sant, Mbay la sant. Moo tax alhamdulillah Yàlla. Waaye Yàlla ngir gën a dëggal loolu mu ñëw ne: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin wa kaana Allahu bi kulli shay'in alima. Waaw, nee na Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekkatul baayu kenn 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 ci góor yi saxaaba yi, waaye ndawul Yàlla la, yonente bi Yàlla la, te mooy le sceau des prophètes, moo mujj ci yonente yi. Ginnaaw moom Yàlla du déyati kenn kenn kenn.
Kon loolu leer na. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, relation bi muy am ak soxaaba yi, relation principielle lay doon, mais du nekk relation personnelle. Ci principe rek lay aju, muy relation alquran, relation sunna, relation islam. Jeex na. Mais ay sama baay laak, ay sama nijaay laak, sama cousin laak, yooyu déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal nañ koy xoole rek en tant que ki Yàlla yónni, moo gën a wóor. Waaw, ci noonu nag la aada jooju daal di dàqoo. Kon mbokk yi, li ma soxla woon daal leer na. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, denc gii mu denc Zeynab bint Jahsh, Yàllaa ko ko sant, waaye denc ko ngir bànneex, denc ko woon mukk ngir bànneex. Kon noon yi nañu noppi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kenn mënatu koo taqal ginnaaw ba ko Yàlla setalee. Yàllaa ko setal de, moo ne li kay laa yakuuna ala almuminina xarajun fi azwaaji adiyaihim ida qadaw minhunna watara. Waaw, dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam adopté doom muy Zayd ibnu Xaarisa. Doom jooju takk soxna, fase ko. Ma wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko denc ko. Bu ko dencee nag, la ma cey jublu mooy complexe bi ngeen doon am, nga xam ne léeg-léeg ngeen doomoo nit mu doon ku góor, yéen ngeen doon ku góor, mu takk soxna fase ko, ngeen xool soxna si bëgg ko ba dee, mais di am kersa: bu ma ko takkee fii laay génn, coow topp ma, coow loolu du ma ko àttan. Ma dogal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mu adopté doom, doom ja takk soxna fase ko, ma ne ko takk ko, mu takk ko. Ginnaaw nag moo gën a tedd ñëpp, su defee loolu dana libéré ñëpp. Kenn du amati kersa nag doomoo nit mu takk soxna fase ko, nga am ci moom xememteef, am ci moom mbëggeel, denc ko. Waaw, moo tax Buxaari yi mi ngi nettali ne Zeynab bint Jahsh moomu Zeyd ibnu Xaarisa dencoon, da daan tiitaru nag, da daan ndamu ci kanamu soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naan leen: "Yéen maa leen gën a tedd." Ñu ne ko: "Lu tax?" Mu ne: "Zawaja kunna ahali kunna wa zawajani llahu min fawqi sab'i samawat." Mu ne maa leen gën a noobul sëy, ni ma sëyeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a noobul seen sëy. Ñu ne ko: "Lu tax?" Mu ne di yéen bi leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggee, kum ci mën a doon, daa dem ñaan la say mbokk, say mbokk fas sëy bi. Kon yéen seenub sëy ci kaw suuf sii lañ ko fase, man nag sama sëy ca kaw asamaan, ca asamaan lañ ko fase, Yàllaa ko fas, malaaka yi seede. Ndeysaan. Kon loolu nag Yàlla xikma bam ca jublu woon leer na, muy matal luwaa yi tënk islaam. Kon mbokk yi, dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.